Lam lay wax tey dara du ci dëgg. Loolu moom moo ñu yóbbee li ñu nekk ni.
Mais kolo kolo googee nag dara yóbbuñu ko loolu bokk na ci plan am bii. Waa fa dëgg neex Yàlla, gaa ñi nee nañ plan bi nañu abal nag, parce que nag dafa yokk ndóol gi ci réew mi. Nii doon joxee joxeetuñu.
Dëgg la.
Buñ la joxee it am na luñ cay téq. Précarité bi mu gën koo yokk ci miim réew. Kër yi ñu ngay gobar jaasi. Jënde 10 jaayee 5, togg añ tubb ca reer. Nee na nii la ñuy dundee. Kon nag lii waras na ñoo mën a amal. Yéene kaay bi daal dina ciy dikk, Tribune yéene kaay. Tribune yéene kaay ñëw ci déclaration de patrimoine. Gouvernement bi nag dañoo dugal benn amendement sàkkuteef goo xam ne nee nañu ni ñu war a siiwalee kon déclaration de patrimoine bu président de la République, nañu ko siiwale bu premier ministre.
Maître Moussa Maître Moussa Sarr wax loolu.
Moo def loolu.
Waaw, mais xam nga loolu dañ doon bëgg a piège président. Foog na ne ñoom seen article 37 bi buñ ko defee ñoom yooyu yaay li ñu bëgg ci président dañ koy mën a am pour waxi ëllëg.
Pour wañ loxo.
Far nag maître Moussa Sarr rompu à la tâche. Moom nante la te xam ne avocat.
Saa démb la nag.
Ne leen nag ay ca kaa leen ñu dem ca. Ne leen léegi président assemblée ak premier ministre nañuy def loolu ñoom it. On verra ku ci nekk lu mu am. Te loolu yàggatul de. Dinañ fi génnee nit ñi lu ñu am ku ci nekk ñu xam.
Il faut rappeler que présidence am na conseil juridique bu xarañ.
Oui.
Ah, très bien. Maître Moussa Sarr ngoog nee na ni ñu ko bëgg a defee ci président de la République, nañ ko def noonu ci premier ministre, def ko noonu it ci président bu Assemblée nationale. Jamono joojee procureur financier bi weddi na, nee na li ñu dugal ci ab turam ci ñi nga xam ne defaguñ seen déclaration de patrimoine moom bokk.
Waaw, loolu dëgg la.
Nañ dindi turam.
Ak directeur de la bonne gouvernance.
Nañ dindi turam.
Waaw, loolu dëgg la.
Dëgg neex Yàlla.
Waaw.
Moom leeral na loolu. Yéene kaay bi daal di ñëw ci coowal AEE PO. Coowal 37 milliards yi ak coup de gueule bu docteur Samba Faye mii. Samba Faye nee na nag lu njiit njaag nañu ko wax nag suñu autorité yi nga xam ne 37 milliards yii ñoom ñoo ñu ko war a leeral. Ay complice lañu. Xaalis boo xam ne 37 milliards yi ñu décaissé. Kilifa yi koo ci wax rek muy bu la waxee la mu lay wax A ak la mu lay wax B du benn. Mais 37 milliards yi ñii ku leen dugaloon si néeg yëngal gësëm ñu wax la 37 milliards yi fu mu jaar. Lii la wax. Nee na au Sénégal 37 milliards de francs CFA décaissés, l'ASER ne rend pas des comptes. ASER moom waa jaa ngay doxal nii nice. Yéenekaay bi daal dikk na nee na lii wax fa dëgg neex Yàlla gaa ñi dafa mel ni ñoom ay complice lañu, war nañu mën a andi ay leeral nag ci coowal ASER gii fu ñu ci toll ngir ñu mën a xam wax fa dëgg neex Yàlla fu koppar bi dugg. L'évidence yéenekaay foofu la génnaat. Samba Faye, AEE en Afrique, la complicité des élites publiques, point d'interrogation. Ndax amuñu lu ñuy nëbb ci 37 milliards yi suñu autorités yi. Yéenekaay bi daal dina siy dikk nee nañ kit fëkkul bënnul yax ba sa nekkoon ne mes. Nañ ci andi ay leeral. Waaw, nañ ci andi ay leeral. L'intérêt national semble être donc oublié au profit d'une guerre d'ego et de leadership. Loolu ku ko wax la moom moo di Abdou Khadre Sall, président bu askanu Sénégal. Mi ngi ci l'évidence yéenekaay. L'Observateur, Ousmane Diagne ak liggéey bi koy xaar waat na ba noppi, waaye de fu mu nekk nii nag pataas bu tàng baa ngi ci loxoom. Naka la ñu ko installé nag, coow yaa ngi tàmbali. Le voilà face au piège donc du contexte politique. Ndax fii réew mi toll diggante Assemblée nationale ak nag président de la République. Fu mu nekk nii xiicoo mbal loola de. À tout moment faw ñu jox ko
Mais am naa gëm-gëm ne moom lu mu war a àtte moom dina ko àtte. Dina Amul ma dem te ñëw.
Noonu la ko waatee sax. Nee na amul benn xiicoo mballoo. Moom li mu war a wax da koy wax. Li mu war a wax da koy wax. Njëgal ndawal li. Prix de la viande, du poisson et des légumes. Lépp yéeg.
Ah mais yàpp xar 6000 francs.
Kon egg na 6000.
Kilo. Yàpp nag 5500.
7000.
Ah oui.
Yàpp xar mi bu xar mi 7000.
Mais boo waxee ñu ne la woy Mali moom moo am problème. Mais tamit ñun fan lañ jëm ñun
Mali Mali de kon Mali war na am jàmm de gaaw. Yàlla Mali am jàmm waay.
Waa ñu léegi ñun mënuñoo moom suñu bopp sàmm, ñun mënuñu bay, mënuñu sàmm.
Mais c'est non, ministre bi dafa war a réguler mbirum ndawal gi. Parce que ñun ay faqir nañ, Yàlla def na ñun ay faqir nañ. Kilo nañ tolloo ak liibar ak genn wàll liibar. Ginaar sax gaaña ay dañuy peese ay ñaari poojam yooyu cof-cofal ko pour ñu mën a lekk. Waaw, mais da ngeen ñuy dimbal tam, mais 7000 francs kilo yàpp tamit. Fu réew mi
Sénégal nag bu suuree si ndawal ak tabaski la. Fu mu nekk diggante war nga mën a.
Mali am jàmm gaaw.
Mbokki nanko yi.
Nee nañ kilogramme ndawal lii bu dee bu nag bi 5500 la, bu dee bu xar bi nag 7000 ngay laal. Ndawal li nga xam ne mooy légumes ya muy àndal, ñoom carotte, ñoom suppame, ñoom batañse, lépp yokku. Lépp yokku. Yéen kaay bi foofu la génne tey jii les trois donc pépites qui révolutionnent le fonio ñatta fonio bi Fofana. Fofana men Fofana wuyul.
Foog sama mbokk la de daa mel.
Ay variété la ni.
Variété la de.
Variété yi ngeen bokk yéen Fofana.
Foofu na.
Waaw, Fofana moom xaar ko nu ne rek. Comme sëñ Mandoumbe moom mu Xaadim Rasul moom.
À tout moment mën ngeen, waaw, wax nga ko.
Waaw.
Fofana moom xéwal la ko.
Waaw, comme ku tedd kooku moo dem ba jël Fofana gi pour jëndee ko Xaadim Rasul, jëndee ko ab taalibe. Waaw, kon kay Fofana kay mën nañ ko xaar.
Kon xéwal la, kon Xéwal la rek, xéwal la.
xéwal xéwal rek la mën a doon.
Les Échos yéen kaay ne déclaration et publication de patrimoine à l'entrée et à la sortie pour le président de la République, ndax moom rek la ñu ko bëggoon jagleel. Maanaam président boo waatee, ñu siwal sa déclaration de patrimoine, maanaam la nga am. Boo paree it ñu xoolaat la nga am ndax yokk na wala déet.
Mais France, Jacques Chirac dafa falu 95. 2002 bi mu faluwaatee, dafa defaat benn déclaration de patrimoine, ñu leeral ko pour mu continuer mandat am.
Ah waaw, loolu moo tax mi ngi nii. Diomaye engage donc l'équilibre de la terreur, ndax nag dugal nañu benn amendement jaarale ko ci maître Moussa Sarr ngir na mbiri ñu yaatal ko ba ci kii nga xam ne mooy premier ministre ak président ba Assemblée nationale. Yéen kay bi daal na si dikk, nee nañ waa PASTEF nag xamuñu ban tànk la ñuy feccee fu mu nekk nii, ña ngay tergiverser di critiquer vertement la décision et finit par accepter. Mënta ñàkk. Ah, est-ce que mën nañ ko bañ? Parce que buñ ko bañee dañ naan kii na ndekete ñoom. Wax fa dëgg neex Yàlla, xanaa président rek lañ ko teg bët. Comme mën nañ ko yaatal nag, nañ ko yaatal rek. Waaw, buñ ko mënee nangu ci président, warees nañu ko mën a nangu nag ni si suuf. Yéene kaay bi daal na si dikk, diplomatie américaine en Afrique, Dakar toujours sans ambassadeur et sans candidat. Lu waral loolu?
Ah oui.
Ah, lu xew?
Xam na loolu.
Beaucoup de voisins pourvus, Dakar reste donc sous intérim. Est-ce que du gëmma ne États-Unis, l'ambassade des États-Unis à Dakar, toujours dirigée depuis 8 mois par la chargée d'affaires.
Le chargé d'affaires, waaw. Waaw, parfois loolu c'est prévu par les textes.
Ah, lu tax loolu?
Chargé d'affaires bi.
Waaw.
Voilà, mën na remplacer kii quoi, ambassadeur en attendant.
En attendant.
Mais am na privilège yoo xam ne du ko am.
Du am yenn privilège yi quoi.
Du ko am quoi, voilà.
Nga mën a nekk ci liggéey bi.
Voilà.
Très bien.
Intérim rek lay def.
Voilà.
L'Indépendant yéene kaay si affaire Samba Faye mii la dikk ak nag affaire AEPO. Moom nag dafa joxoñ baaraam autorités yi jëm ci 37 milliards yi nga xam ne cin fëxul bënnul yax ba sa nekkoon ne mes. Yéene kaay bi daal siy dikk, nee na wax fa dëgg ñii nag ku leen kojoon rek am fu ñu leen làq rek dinañ wax 37 milliards yi fu mu jaar. Yéene kaay bi daal dina ci dikk, noonu la dikkee it ci grand place moom Samba Faye. Le Dakarois daal di ñëw ci li nga xam ne moom mooy coowal ASER gi ba noppi, waaye it dikk ci un cap historique à franchir, muy déclaration de patrimoine bi nga xam ne moom moo jur coow li ak nag amendement biñ ci dugal. Yéene kaay bi daal dina ci dikk bu baax a baax. Ñu jàll ci Le Témoin. Retraité yi sax fu mu nekk ñoom it dañ bëgg seen kàddu jib yegg fa ñuy noseex fa ñuy noccee, ndax nee nañ près de 150 000 la ci ay allocataires yoo xam ne nii wax fa dëgg ay force la ñu nga xam ne nii mënees nañu ñoom it dugal yegg fa ñuy noseex fa ñuy noccee, une force à ne pas ignorer. Ñu leen bàyyi xel parce que ñoom it dañuy voter. Ah, dañuy voter. Ñoom retraité yi tamit am nañ droit voix au chapitre. Voix plus foofu la dikk, les contrôles des fonds publics indexés. Nee nañ benn régulateur boo xam ne ni lettre de relance bu ñu mënti dugal day rester ay mois sa réponse. Cour suprême boo xam ne ni ci 4 mois mu jox la ay loo xam ne ni wax fa dëgg ay tontu yoo xam ne boo waxee waaw tey na wax déet suba. Assemblée nationale boo xam ne question écrite froisse daal di xëddeen ñu ngi ko dugal sa tiroir ya. Président de la République nag muy premier ministre, ñoom nag war nañ si andi ay leeral jëm ci coowal 37 milliards yi. Ñoom foofu la ñu génne ci yéenekaay bi.
Nga même ma kii rek ma njàmbaas. Ñiy def dialyse fii ci hangaru pèlerin bi.
Moo ngi nii, waaw.
Seen président démb jokkoo naa ak moom. Mais jafe-jafe yi ñuy dund, il faudrait que véritablement ñu taxaw ci. Nee nañ jamono bu jamono yi ci gannaaw dañ daan def dialyse te du am benn jafe-jafe, mais nee nañ léegi bu ñu defee dialyse, au lieu que mu ñu soulagé wu, mais nee na seen yaram yi day bang bang, dañuy Lool, mais personne ne comprend.
Waaw, lu tax loolu?
Waa Carrefour médical ñoom ñoo fa nekk, nee na ñoom ñoo yor mbirum dialyse bi foofu noonu. Mais bu fekkee nit day def dialyse ba pare pour di amati ay problème aussi. Mais est-ce que dialyse ba jarati na ko?
Nekkaat coono ci moom.
Jarati na ko.
Nee nañ machine ya daa màgget, xaw ma lan ak lan ak lan.
Dialyse da laa war a noppal.
Mais loolu ci ñoo xam ne dañoo amee feebaru roño, machine war leen a dimbali quand même, war nañ xool ñu mën a nekk ci condition quand même yu baax.
Ah, lu am solo. Diabétique itam nee nañ seen insuline dafa manqué.
Docteur de du yokk toor.
Vraiment.
Diabétique nee nañ seen insuline itam dafa manqué. Diabétique bu manqué insuline moom, wax ko dëgg neex Yàlla, sa bakkan ngi ci xotti gerte.
Waaw oui.
Simon Pierre Faye, lu ca gën a fës?
Li gën a fës ci xibaar yi mooy amendement bi ministère de la Justice.